Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Law anzalna hazal quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillahi, wa tilka al-amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu lazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahadati huwa rahmanur rahim. Wallahu lazi la ilaha illa huwa malikul quddus salaamun mu'minun muhayminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu khaliqul bari'ul musawwir, lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa azizul hakim. Ci barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam, ci barke yonent Yàlla Muhammad rasulullahi doon démb ñëwaat fii ci soow bi doon Seydina Limaamul Mahdi, maa ngi ñaanal réew mi yëpp jàmm. Maa ngi lay nuyu yow Kabe, di la fàttali nag ni man Laay Maodo bi moo ma gënal daal. Waaw, Laay Maodo bi moom am na solo ci mbir mi, waaw.
Laay Maodo bi léegi dañ dellusiwaat fii nii tey, lan nga fas yéene indi Sénégal yi suba? Gis nañu daje bi am bi Yewwi Askan Wi woote na.
Waaw.
Tey lan nga ci gis ak lan nga ci wax Sénégal?
Waaw, fi mu toll nii moom réew mi moom daanaka moom kenn toggatul quoi. Ku bëgg réew mi doo toog. Daanaka lii may def sax du sama cër. Waxoon naa ko fi, man je suis technicien en maintenance industrielle, mais li ma mbubboo nii ñëw fii bëgg ko toogee, loo xam ni sama borom moo ma ko ràng, mënuma ci dara. Mais li may wan nag mënuma ko jël boof ci toog su weesoo ma naan ndaxam xamoon naa ko. Moo taxoon ma bëggoon wax ak réew mi ni kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ŋànk politique bi, ngir Yàlla war a suli nanu xam ni waxtaan lu mu mënul a régler amul. Li ma sama borom wan ci diggante Khalifa Sall, ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, daanaka mur sax doxul seen diggante, rideau moo dox seen diggante. Rideau, xam nga ni rideau lu dox diggante nit ak morom mi muy rideau daanaka du dara. Il suffit qu'il fasse un pas vers la discussion, Yàlla dina ci def jàmm. Parce que man mi di wax ak yow, ni ma la waxee woon ci sama émission passée, ku ko xoolaat ci YouTube bi di nga gis ni li may wax ni sama borom teral na ma di ma wan lii ñëw. Événement 2024 yi, sama borom daf ma ko wan mu leer nañ, mais baatin la, kenn du ko wax ci place publique bi, sinon damay fausser jeu bi, discussion sax dootul amati soo waxee ni nii lay demee. Moo tax li ma gis dama koy dencal sama bopp, am yaakaar ni suñu waxtaanee jox gëdd kilifa yi ki ma ci sama borom wan. Wax dëgg fee la Cheikhul Khadim, man de gëm naa ni réew mi bis bu ci nekkul actionnaire majoritaire, nekkul ci actionnaire minoritaire. Sama borom wan na ma ko 2024, bureau boo dem fekk fa jëmmam ju tedd ji Cheikhul Khadim. Moo tax ma xam ne 2024 soo ko addatee 2024, 2 2 ak 4 bi soo ko addatee 8 la lay jox, mooy le huitième xalif de Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mountakha mi fi nekk. Nan ko jox cër, ñii fi nekk nan ko jox cër. Bis bu nu duggee ci néegam fa toog moom Macky Sall ak Ousmane Sonko, marabu bi ñoom ñett, Yàlla ñeenteel leen, suñuy génn réew mi di jag. Fi mu toll nii ñàkk waxtaan rek a fi ne, te moom bugguma ñu xajamal ka yu Mouhamadul Mountakha, huitième xalif de Cheikhul Khadim, borom mbég mi sax lañ koy wooyee. Paradis la, paradis huit étages la, àjjana huit étages la, mooy borom mbég mi. Bu nu yàq ayam gi 2024, nan ko jàppale mu génn ci réew mi ci jàmm te ñu waxtaane réew mi. Man Khalifa Sall laa ni na jéem a gisee ak Mbaye Ndiaye. Gis nga Macky Sall bis bu jaaxle woon ba jaaxle, ñaar lay gis su gestoo, muy ki may wax ni homme de con, maanaam personne de confiance am la, jigéen la, du ma ko tudd, ak Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye defuma dara, seeti woon naa ko, woowu ma, sama numéro la réeral, moo tax gisante wuñu. Waaw, man moom soxlawuma koo gis, waaye Mbaye Ndiaye ku fidèle la ci Macky Sall. Moom Mbaye Ndiaye ak Khalifa Sall, bis bu nu toogee daje, parce que Khalifa Sall, li tax ma koy tudd, Khalifa Sall dafa nekk nit koy dalal xel. Xaw ma lan la, mais Yàlla wan na ma loolu ci moom. Nit kuy dalal xel la Macky Sall. Man gëm naa ni Khalifa dalal na xelam, te Khalifa, Ousmane Sonko jox na ko ca, rus na ko. Khalifa daal mooy la pièce angulaire qui peut régler. Mbaye Ndiaye itam homme de confiance su kilifa gi la. Ñoom ñaar xaw ma nu ñuy def ba daje, mais nanu jéem a daje à un certain niveau, jéem a yéegal niveau bi.
Mbaye Ndiaye dem rendre compte président, Khalifa dem rendre compte coalition, parce que coalition Yewwi Askan bi Khalifa Sall nekk, Ousmane Sonko ne ci, mooy yaakaaru réew mi. Man de mooy sama yaakaar, ñëpp ci am yaakaar. Yaa may dégg, faytawu ma fenn nag, waaye nag coalition boobu ay coalition gor lanu. Man Khalifa am na fu ko Ousmane Sonko teg. Déthié Fall, c'est la machine, kenn mënu ko écarter ci dara. Nanu waxtaane réew mi. 2024, ce qui va se passer, Yàlla wan na ma ko de, wallahi ay élection yu paisible laa gis. Loolu nag soo ko dee wax ci réew mi dina ni waa ji day géntaat. Man nee nan ma damay gént, waaw.
Yow Sonko yëpp njortoo lu ñu tëj ko wala ñu def ko dara moom Sonko?
Non, man de xam nga Yàlla dalay jox des signaux rek, yow yaay am, parce que nit maanaam li koy symboliser mooy xel. Su ma dee wax 2024 ay élections apaisées, xam nga ni Ousmane Sonko xalaatuñu ñu naan dañ koy tëj. Ousmane Sonko nga yendal ko ci bërëb rek, réew mi tàkk na. Loolu maanaam bëgg koo tëj ba pare di organiser ay élections 2024, benn xel mënu koo xalaat, c'est impensable. Li ci nekk kay mooy rek la ma doon wax, jéem a waxtaan rek te kilifa gi nga xam ni sunu borom jox na ko ci cër ci barke maamam muy Cheikh Mountakha, c'est le huitième xalif. 2024 soo ko adapté huit la, c'est pas un hasard. Te doon naa la jox ay chiffres yow kii Kébé, man samay lépp ci ay Yàlla suñ dee wax, Yàlla su dee wax ak nit ñi ci ay bis bu wax yu wàccatul. Am na fu mu ko waxee ci Alxuraan ni ci Shuara, nee na dootul wàcc di indi yonent, dina communiquer ak jaamam yi lu dul ci maanaam voile. Voile boobu ñi ko dégg xam na ni mooy gént. Gént ñi koy sofantal xamuñu luy gént. Gént, c'est le 70e de la prophétie. Wax yu dootul wàcc, mais sunu borom dinay déyanteeg ak ay jaamam. Déyante boobu 70e wax yu la, mooy gént. Du ko mu neex gént. Waaw, gént lan, gént lanu am, gént fi des. Yonent bi ba mu yebee yow wax yu bi gént la fi bàyyi. Ana kan moo am martabay naan Jibril ñëw na wax ak man? Maanaam kay ci nelaw lay sunu borom di communiquer ak ay jaamam, wala ci yeneen canevas, wala soo demee ci sourate Shura daal, am na fu ko sunu borom wax, xaw ma verset 51 la, xaw ma ban ci la, dinay wax ni dinaay communiquer ak samay jaam lu dul ci voile, wala ma yónnee ko ndaw, wala ma mbir mi daal mi ngoog. Man je ne suis pas un hafisul Quran, sunu lépp Alxuraan la nag. Gis nga le chiffre de 13 bi may wax tout le temps nii, qui ne cesse de revenir, même le 3 mars bi sama jour anniversaire. Du li tax Karim Wade ñu téye ko 3 mars, Khalifa Sall 3 mars, Ousmane Sonko ñu doon kooku, ce sont des positions biddéew yi ni mu taxawee. Man dama cee xuusul wàllu nujoom. C'est pas un hasard, c'est le positionnement des étoiles. Biddéew la. Man ku maîtriser wul sa biddéew munoo dem fu sori. Man sama biddéew, biddéew yonent Yàlla Yuusufa la, moo tax sama borom di ma wan ciy nelaw. Gis nga nag chiffre 13 boobu dafa ñëwaat ci Yuusufa lu baree bari, te positionné wu na ci nii. Te ku xam Yuusufa xam ko nguur ak kaso. Yuusufa alayhi salaam bi mu amee 13 at, à l'âge de 13 ans la ko ay mbokkam sànni ci teen. Mu dem ci kër buur ba def fa encore 13 ans. Bi mu fa defee 13 ans, ñu tuumaal ko, dugal ko ci kaso bi, mu defaat fa yeneen 13 ans. 13 13 13 muy 39. Ci 40e année la buur bi géntoon géntam ku doy waar googu, ñu dem jëli ko ci kaso bi, mu firi gént gi. Bi mu firee gént gi, ñu jox ko nguur gi, mu doxal ko 14 ans, mooy juróom-ñaari atu nawet bi ak juróom-ñaari atu bekkoor bi, muy 53, ñëwaat doon 8. 8 daal ci la lépp di mate. 2024 bi c'est un grand tournant. Soo gisee may génn nii, munumaa bañ a génn. C'est très, ñëpp a war a génn. 2024, c'est un tournant de notre pays. Waaw, ñëpp ay jóg nag pour que sunu doom yi ñu mën a am un legs bu ñu leen bàyyi. Yàlla mi bàyyi ba 2024 mu door a génne pétrole bi nga xam ni le pétrole, c'est un produit qui se fabrique au moins pour 2 millions d'années.
2 millions d'années lay durer pour mën a doon pétrole. Yàlla dëxëñ ko ci géeju kii bi, bàyyi ba 2 millions d'années, 2024, mu door ñu koo génneel. Mais Yàlla du juum, xam na lu muy def. Waaw, c'est un tournant historique. On parle de gaz, mais le gaz, c'est un dérivé du pétrole. Fu gaz nekk, xamal ni pétrole moo ngi bax ci suuf. Gaz bax baxu kii, bon, su bis bu jigéen dee togg, gaz yooyu di évaporer ci wàllu cin bi mooy gaz bi ñu naan gaz, mais la ca suuf mooy pétrole. Donc ñun li ñu am ci ay richesse, xamaguñ sax nu mu toll, dañ ko estimer, xamaguñ ko. Même soo moytul, Arabie Saoudite sax naru ñoo ëpp pétrole. Leer ga woon ca penku bi fee la Yàlla dëxëñ fii rek buy benn. Waaw, ku mu jaaxal nag, di nga ni niveau jardin d'enfant nga toll. Waaw, mais voilà, mais mbir mi daal, te nga may ma ma leeralal sama mbokk yi ma doon laaj, li ma doon laaj ne waaw, moom kii laayeen la wala leneen la. Gis nga Limaamul Mahdi alayhi salaam, ñun lu nu réer ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci Imaamul Mahdi lañ koy leerloo. Moom la Yàlla indiwaat leeram gi fii, mu dinu leeralal lu bari. Soo ko xoolee ci même 7 jour ci naissance su xale la ñuy ngénte, mais fii bés bu dellu si ñaata la? Huitième jour. Te kooku Seydina Limaamu moo ñëw leeralal ñun ko, moo ñu septième jour la téere yi wax. Waaw, maa ngi nuyu réew mi yëpp daal. Bëgg naa daal réew mi dal ci jàmm. Ousmane Sonko, nan ko escorté, jaloneel ko yoonam ci jàmm, mu dem wuy ji, dellusiwaat, te réew mi ñu waxtaane ko quoi. Maa ngi leen di jéggalu, di gërëm ñëpp, di leen sant, di waaj nag wax ci développement réew mi. Nañ ci wax quoi, nanu liggéey réew mi, parce que 8 millions la fi Abdou Diouf bàyyi woon, Abdoulaye Wade bàyyi fi 14 millions, Macky Sall mi ngi ci.